Kadi saf sell te wóor.
Arrêt Mère Thiaba remercie ses partenaires.
Modou Gueye, artiste peintre.
Fabi Shop.
Are Mère Thiaba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom, taamu naa kadi ci biir waañam, set na sell naay kadi, loo bëgg mu neex kadi, moo fi gën a wóor kadi taamu naa ko. Are Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Are Mère Thiaba ñëpp ràññe nañ ko. Are Mère Thiaba ñëpp taamu nañ ko. Amul morom.
Toch, tey de sa jabar kati la jël. Xanaa xamoo jéeg bi sëy ci kër.
Noppil Bintu, noppil. Tëjal ma sa gémmiñ gi waa yow. Mu naan jeeg buy sëy ak jeeg bu sëyul. Yow da ngaa mës a sëy, yow da ngaa xam ne ñuy sëy lu ñuy mel. Te Bintu buy fen ba fixé la kanam gi day mel ni Baba Ali Simbakat. Fenkat bu mag a ngi nii, seytaane bi nga doon.
Sob ak waane. Yow demoo Màkka, demaanoo Màkk. Naan buuxante ba fa ne Safa ak Marwa na mu metteeg warum Kaaba ga na mu iranien ni buuxante. Te yow musoo fa dem.
Seytaane.
Xamoo lu fa xew. Sob. Waaye nag dinaa la wax benn affaire. Gis nga Toch. Ñéeme ak kati mii xaayam ci ku dégg séeréer. Ay wujju peccor golo juboo rek a leen war.
Mbeng, wax nga waxu mag dëgg. Ndax wujju peccoor ga dafa mën a tas kër. Waaw.
Cheikh bi, loolu nga wax noonu day fekk ñaari wujju peccoor gi seen ñaari jëkkër kenn ki ëpp moromam wërsëg. Te ka jëkkër ëpp wërsëg nag moom day wal moromam nag sama jëkkër am wërsëg moo yore kër gi. Waaye bu def fon ne rakku jëkkëram lay melak ak boppam la jëkkëram di joxe, ngoon coow du am sa kër ga. Du dëgg. Man nag loolu xew si biti ñaanuma Yàlla mag si fii sama biir kër. Dama bëgg sama ñaari goro yii Yàlla boole ñu bokk ndey bokk baay. Waaw, lu ñaan Yàlla dàqal ma seytaane lu mu gën a sori.
Amin, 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 amin yaay. Lépp ak seytaane bii rek. Xoolal wax yu sensible yi ñu fi indi. Énervé nit ñi ci weeru koor gi waaye.
Bul mer waay.
Di seytaane la waaye yow.
Non, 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 calme-toi yow tamit.
Ah. Eh.
Seytaane Yàlla nga am jëkkër.
Caba, fan yii de su ma sañoon damay naafila ji ba ñëw soog a reer.
Ah père, dangaa cuub sa drapeau, ku la bàyyi nga am jikko soppee ko ak a gaaw.
Mais Bintu.
Yow ku la dugal samay wax, damaa wax ak yow. Duma la wax sax capitaine biceps, ti def laa lay wax. Tif laay waxuma benn góor bu jabar bi jox dépense. Épingle.
Yow mënoo teg sa gémmiñ gi yow. Ay Bintu maa war a am lu mu la dóor lu la dal.
Kati, Kati, mag sama kay ñamal ma lii.
Ndiémé.
Kati.
Ah, te cin li xeeñ na neex de.
Moom de laa bëgg nga ñamal ma.
Andi. Ndiémé, lii neex na de. Ndiémé, foog nga jox ma secret bi, yow mi mën nga ay yëf de. Keroog nga defal ñu cere siim ñu ne déet ne waaye tey nga génn fii ci mbuum. Ah, macha Allah. Waa dëkk ba daal ñooñu mën. D'accord naa ko tey.
Kadi bi la rek de.
Jeeg jàmm ak njëriñ. Am nga suñu jàmm, am suñu njëriñ. Jeeg jàmm ak njëriñ. Jeeg jàmm ak njëriñ. Am nga suñu jàmm, am suñu njëriñ. Jeeg jàmm ak njëriñ.
Waaw, tegal noonu rek nga defar, tegal rek ngeen defar. Cin li seen cin la kat, waañ bi seen waañ la, yéenay defar. Waaw.
Ndiémé.
Ay ci leen bismillah.
Non Meng. Meng, lii buñ koy cere ji buñ koy ñeex nii nga yow lan.
Ban effet nga gis ci cere bi? La moo la gën a marqué ci cere bi tey ji bu ñu la ko doon laaj lan la?
Man li ma ci gën a marqué mooy dog yi nin ko dog dogee.
Ndeysaan.
Déggoo ma de éparpillé ko. This is a fine. Mu jal bi jalaanoo.
Ñebe. Répète. Ñebe.
Jal bi jalaanoo.
Ñebe. Ayal gaaw. Leeral.
Ndiémé, est-ce que xam nga ne jéeg-jéeg loo te bokkoon ñi nga xam ne dañoo ñëw ne fekkee ma ci boole, dangaa ñëw rek bokk.
Yaay Ndiémé de surprise la la andi laatal. Tey gis nga fi mu génn ci cere mbuum. Nee naa ko macha allah de am na ay secret de. Soo paree moom na la ci jox.
Tey moom dëkk ba la ma delloo.
Macha allah. Nee naa ko nag bés ni ki tey maa ngi moom nekkatuñu ay belle sœur. Jàppee naa ko raq mu jàppee ma mag. Dinaa ko jàppee ni raq ma mësta am.
Loolu de kontaan naa.
Merci Kati, loolu boo ko defee mën nga ko defal. Merci, jërëjëf. Yaay Ndiémé, cere bi defoon si biir. Voilà yaay, loolu nga waañ noonu aal ma ko ma boole kooku lakle bi yëngal ko am lu ma ci def nga xam ne may waaw. Prolongé.
Yaay caba man tibbal leen ma ci cere ji ndax lii ma sant ci cere ji maa ko xam. Ngeen mayaale ma ci lagle bi bu ko defee bu leen ma yee xëdd.
Lagle baa ngi nii.
Wuy ma yow desal ma ci meew mi. Lagle bi du pour yow rek.
Tos.
Dafa am lu ngeen xamul.
May ko ci lagle bi bu ko lekk lépp.
Non, loolu am problème, loolu am problème, mais day tee rek. Xanaa xamoon ni boo gisee cere gis paquetu lagle te boole woo ko yëngal ko lekk ko sariya da lay duma.
Bàyyi li ngay wax.
Da lay duma duma yu metti, loolu bàkkaar la. Surtout ci weeru koor gi nii.
Ne engagé wu ma loolu man.
Votre série revient après la pub.
Optima ngir dund gu féex te noppale. Optima ñépp a ciy gis seen bopp.
Sinjaliye megetube sinjali gay daal sama chéri boy ala ere eh sama séeréer bi yow daa mel ni koor gi defu la dara de naaf yo koy.
Waxe meen tamina.
Tamina mina mina.
Ay séeréer loolu nag amul ci séeréer.
Wala loolu amul ci séeréer. Ah yow yaa may jàngal nag, boo jàngalul man du ma ci xam dara.
Yow nag naka sa dugg daal?
Naka sa dugg daal mu ngi daal lax, mais nag bébé nag chéri ay naka sa dugg daa yooyu loolu xewi na de, loolu xewul fii de. Loolu ay naka sa dugg daa yooyu loolu jamonoy c'est pas la peine la woon. Loolu ki ka njëkk a wax sax ay yaxam seey na si suuf jeex na, kenn waxatu ko. Dama bëgg bébé nga tegu ci temps, yaa ngi comprendre si yii nii affaire yooyu noonu affaire jóge dëkk ba yooyu génn ci. Mu bëgg ma waa koñ bi di ma yeb, dama bëgg boo daagoo ñëpp xam ne yow mii nii ah def sa xamoo ne man avant ma doxaan nii man jigéen leen dong ma mënoon yëngal mooy nga def sa jiin bu baax, def sa crop top, laal bin bin bu ndaw bi fii nii. Loolu moo ma njëkk a doxaan loo ci kaw suuf te loolu mën nga ko. Yow xanaa xamoo ni yow da ngay naxe nii sa sër yéeg yii nii yii day naxe, man xoolaat naa la mais yow fausse pointure nga. Yi nga jiin bu njëkk a repp wala baa bu njëkk a repp ba nga jàpp ko bu def ci liñ ko war a def ba normal, def sa crop top bébé, laal sa bin bin boobu noonu daagu. Poutine sax mun na cay jaaree woote jàmm. Ne léegi ne ñëpp teg lépp ci suuf, jàmm xew na ndax kii daagu nii romb ma nii, loolu jàmm dong la te bébé mën nga loolu. Xoolal reetaan bi te loo ko wax nag day reetaan.
Loolu rek nga bëgg. Waa na.
Après naa la yóbbu ñu def ay shopping yooyu noonu, waaw nga changé sa garde-robe dégg dafa commencé daagu waale dégg sa daagu rek loolu bari na dañoo woor.
Parfois ñu tëbal joor ñun ñaar kese, amul xarit amul àndandoo, jeex na.
Ayca.
Waa Rose, Rose ka foog nii dangaa nëbb Chérif. Chérif dafa ragal Kati de.
Sincèrement dama ko bëgg naturellement nag, xaw ma lan la. Kati maak moom xamante nañu.
Moom nee na sa xarit la.
Naanal sa jus bi nga may wax waxu Kati. Sama camarade de classe la woon.
Parce que xam nga ne dafa capable, dafa sañ, dafa am fit te korsu la ci suuf lay def.
Ragaluma loolu, daf may bàyyi xel bu baax. Pour kaaw Kati rek musul am fit sama kanam.
Kon maag yow dinañ mën a def. Parce que xam nga la laay bañ, dugg ak nit ki ci biir, dugal lépp surux ba yegg ci biir nga roccee ko bàyyi ma fa. Damay bëgg lu am maag yow ñu dundandoo ko, doo dugal bopp di rocci làmmiñ.
Pour ragal dara. Allô, mon étoile, ça va et toi? Ndogu nga bu baax. Waaye étoile, dis-moi, kañ ngay ndogu ci fii yow tamit? Yaa ko wax de, naa la xaar. Y a pas de souci. Je te fais un gros bisou, ñu déggoo ci kanam. Moom la woon di.
Chérif kañ la am fit?
Pay jàmbur.
Chérif fitam ak xolam ak xelam lay boole tax ni rek dugg dëkk dagg vol.
Dangaa sikk de. Waa dis-moi plus sérieusement, leneen tax na tam ma woo la sama kër. Dafa am ku nga xamante ne mayuma jàmm, bintu matin, bintu midi, bintu soir. Nee na dalaa nopp. Te comme affaire yi donnant donnant la, su ma ko jàppalewul ci yow du ma mën a jàppale ci Chérif.
Su ko jàppalewul ci man du la jàppale ci Chérif.
Noonu la kaa bi demee.
Mais xam la laay bañ. Mu jàngal ba xam ma ne xale bi dafa engagé, dafa cece mbir, dafa danse, dafa am fit, du ñemee dugg ci man.
Doo di sa dara.
Loolu laay bañ tey.
Daa mel ni moom la de. Xaaral ma xool ko. Voilà ton chéri.
Mais toogaay bi dafa rafet ah.
Naka mu?
Su ma gisee damay kontaan.
Gis nga.
Su ma gisee Vraiment sama xol bi dafay neex.
Xam naa loolu. Ma xam naa ne sa xol.
Kadi saf sell te wóor.
Are Mère Thiaba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom. Taamu naa Kadi ci biir waañam, set na sell naay Kadi, loo bëgg mu neex Kadi, moo fi gën a wóor Kadi taamu naa ko. Are Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Are Mère Thiaba ñëpp ràññee nañ ko. Are Mère Thiaba